Ay njuumteem du yem ak njuumtey surga sa. Naka noonu ilimaan ay njuumteem yemul ak njuumtey ña mu jiite. Gën naa yaatu loolu. Boromum pénc ay njuumteem mënula yem mukk ak njuumtey koo xam ne buntu kër kepp la am ca pénc ma. Moo tax pénc moo xam ne ka ko jiite wala ña ko jiite dañu leen di miimal seeni njuumte, defarug moomu pénc du yomb te du gaaw. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi gën a mat ci nit ñi, lu dul wax yu daf ci daan diisoo, di ca laaj xalaati nit ñi, ndax ki yanu lu ngeen bokk loo xam ne suba mën nga ko yonu, fexe ba yan ba woyof, dimbale sa bopp dong la. Te dafa am yan boo xam ne menn xel mënu koo takk, benn bopp attanu ko. Te lépp luy tuxu di jóge ci loxo di dem ci yeneen loxo te ñépp bokk ko, bokk yi, loola laaj na diisoo, te mu bañ a doon lu ñuy diisoo ci biirum néeg, ndax ab néeg mbooloo mu bari xaju fa. Am na lool ca pénc ma lañ ko war a yóbbu, diisoo ko fa te bañ caa seppi kenn, ndax lépp loo xam ne su defaroo di ndamal ñëpp, su amee njuumte itam di gàcceel ñëpp. Te nun wala lépp ci nun li ñu gëm mooy pénc mi ki ko sos mooy kiy wéy di ko sàmm, moo koy saytu donte ma nga barsàq, mooy kiy wéy di ko sàmm te di ko saytu fu mu mën a toll. Te doxeenu àdduna nun waa àdduna la yitteel, waaye waa barsàq àdduna du seen yitte. Te mbir ka ko sos saytu ko ca waxtu wa mu mettee, waxtu wa coono ya bare ak nattu ya, mu dékku ko moom dong. Su jamonoy dox bu mujj xéewal ya bari nag, ñay jariñoo xéewal ya war nañoo mën a saytu la ca des ca coono ya. Garab ñay dundee meññ itam aar ko ñoom la war. Ku jiite lu ñëpp bokk, sooy diglu ñëpp, rawatina borom xel yu rafet yi, sa biyan woyof, comme ni ko sunu kilifa gii nu jiite di defe, muy Sayyidil Seex Mamadu Muntaxa. Yàlla na ko sunu borom yàggal te may ko wér te boole nu ko. Ni mu koy defee noonu la. Cofeelu ñu bari ci moom du toogaayam bi dong, waaye jikkoom, ndax moom séddaleem ñëpp ay jot seen cër, ñëpp lay diglu itam. Ki xejj lu mu xejj xejj fi moom du ko jox cërub seen mukk. Te képp kuy séddale te mënoo xàmmee cërub xejj ak seen, séddale wàcc na la. Te noonu la ñuy jiitale, noonu la ñuy diisoo ak borom xel yi. Ku jiite mbooloo, su la borom xel ya nangulee say njuumte néew soo leen dee diglu. Bokk yi, warteef la ci bépp jullit muy défendre l'islam mi ñu bokk kem kattanam, waaye muy défendre lépp lu mu bokk te loola di jur njariñ. Waaye nag lépp looy défendre itam, jiital ca génn ca la ca bokkul te lislaam tere ko, génn ca lépp lu di caaxaan. Te dañuy faral di seetlu nag ci dajey diine yi ak lépp luy xew ci turu diine ci këri diine yi, ñu ngi seetlu ne caaxaankat yi, muy fokkat yi, dañu fay bari lool, muy lu jaaxal ñu bari. Dolli ca ñu di leen gis ci kër kilifa yi ñu dafa am wàccuwaay bu rëy rëy, loolu jaaxal nañu bari. Ba ca des mooy dañu seetlu ba tey ñoo xam ne ñëpp xam nañu la ñuy liggéey, xam nañu loola dëgganul, lislaam nangu ko. Lu mel ni ki yore kër gi ñu carte ci réew mi, moom itam ñu di ko gis ci kër kilifa yi, ci kër kilifa yi diine, ñu di ko fa jox wàccuwaay bu mag. Te carte ñu di ko tere ci dëkk yi am kilifteef, ndax araam gu ko alxuraan araamal. Loolu itam jaaxal nañu bari. Am na ci yoo xam ne nag dañuy jort ne kilifa yi dañu leen dul leeralal ñenn ñi li ñuy métier woo, waaye am na lool tere ko ci dëkk ba noppi di dalal ka koy jiite ca dëkk ba, loolu xel mënu koo boole. Leeraluñu ko sëriñ si. Yaakaar naa kon war nañoo gën a jàpp te gën a jàppale kilifa yi diine yi ci bis yu mag yi, ñenn ñi di bañ a àgg fa ñoom, ndax mi ngi jur lënt mu bari. Te mbir lu ca bokkut, ña ko bokk ñoo ko war a seppi sànni. Te gannaaw dañoo wax ne kër yi diine yi ñi ko jiite ñooy kilifa yi diine ji, kon lu diine yi tere waru fa am. Te loolu ñi ko war a taxawee mooy ñi leen wër, ñi leen wër bu ñu jiital àdduna ak njariñul àdduna bay gannaawal santaane lislaam ak i tereem. Ndax fokkat yu bari dara andiwu leen fa ca bis ba lu dul seen image su bopp, fexe ba seen image jaxasoo ak image su kilifa gi mooy seen bëgg-bëgg. Ci loolu la ñuy sukkandiku ngir wane ne ñoom kat li ñuy mécc woo su ñu nee dafa araam itam Wàccuwaay bii lañu am ci kër kilifay diine yi, te lañu leen di jox mi ngi jóge ca la ñuy def. Image yooyu yi mat nay moytu bu baax a baax. Am nañu sañ-sañu wuy si nag, ndax ku woote 6 million yi doomu aadama yu manqué wuy si la, ku nekk nga ca biir. Waaye mbirum ki woote moo toll noonu ci diggam ak boroomam. Kon bu ñu ko xeebal dara ci lu naqari sunu borom ci bisam, lépp loo xam ne su teewoon duñu ko def fi kanamam, waruñu koo def ci bisam. Te nañu xam ne lépp loo fi gis mu ëpp loxo, lu ñu doon xeeb njëlbeen gi la. Wàññi boo fi gis ci benn la tàmbalee. Ku nekk ci lu naqari sunu borom, kenn du ko layal. Sëriñ bi, bi mu wootee ñu sant la ko boromam, dafa wax na mu bëgg ñu sant lee ko ne boromam. Ña nekk ca loola jëruñoo wone, sëriñ bi gis na leen, waaye ña ca nekkul, ñooñu ñoo jara wone, ñooñu ñoo jara waxal, ndax sëriñ baa ngi leen di gis ñoom itam, te la ñuy def neexu ko ci bisam. Bokk yi, nit lu mu daan wattandiku ci dundam waree su koo defal ci bisam. Te sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa, lépp luy caaxaan laxasu sori na loola. Te borom bi nee na fokkat yi, caaxaankat yi ñoo leen di topp. Wassuaraau yatba'uhumul xaawuun. Sëriñ Tuubaa moom nee na ci mbindam: sama lépp set na wecc ci caaxaan, wa kulli min laxan bari a. Nit kenn du sàkku mbégteem ci lu ko naqari. Nañu moytu loolu bu baax. Soo gisee Sëriñ Tuubaa ñuy nett ne daawul nangoo laal alali àdduna, alal li mu mën a yàq dafa bari. Ki la jox ñaari yoon, ñetti yoon nga nangu, da nga koy daal di tàmbalee ëmbal kersa, du doo ko mën a wax yenn kàddu yi. Su ko defee mu gëm ne wàccuwaay bi ñu ko jox mooy cëram, te fekk déedéet, cërub alal ja la. Bala koo xam nag tàggoog alal ja, booba lay xam ne lañ ko doon jox cërub alal ja la, waaye du cëram. Yaxfirullahu li wa lakum wa li jamiil muslimiin, amiin.